5M TV Sénégal.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Ceddo Murit mer ba fut la def ginnaaw bi nga xam ne daal daana def benn live yi attaqué Macky Sall, di wax ne Macky Sall ko bon la, Macky Sall nekkul ku baax. Nañu diglu kàddu yi Ceddo Murit dellusiwaat.
Sall dafa soxor. Macky Sall ku xëccoog moom rek mu bëgg laa jam nga dee.
5M
Macky Sall mooy président sax nanguwul opposant sax am. Lii ndax lii jàmm la? Nit da ngay gëm Yàlla am foofeete. Boo moomee nguur gi yaa ko moom, nga bàyyi nit ñi ñu nekk ci kujje gi di la ko jam. Waaye lii du dëgg, du yoon, du jom, du ngor, dignité du Sénégal. Sénégal ci boppam mi ngi tàkk, te gis nga mi ngi jàpp fu ne ndànk-ndànk di tàkk. Kilifa yépp toog ne pat di ko seetaan. Gis nga bu nit ñi seen xol yi jeexee ba ñu jóg ba génn ci mbedd yi, ku leen wax dara dinañu saaga, ak koo mën a doon ak dara ji joo mën a yor dinañu la saaga.
Voilà mbokk yi, ñoo déggandoo kàddu yi Ceddo Murit. Mu nekk loo xam ne lu am solo la, ndax Macky Sall kat wax fa dëgg Yàlla instant bi dañoo sonal trop, te Macky Sall daa war a xam ne bis dina ñëw ñi gas ba mu xóot dugal ko ci biir suuf. Kon nag loolee war na du ko bàyyi xel, te xam ne kat Sénégal ñoo ko bokk, ku nekk am nga ci wàll, ku nekk sa ngaa génn di wax loo naqar ci réew mi ak lu la neex ci réew mi. Waaye nag kum gis mu génn di xeexal réewam rek, mu bëgg koo finnaal, bëgg koo teg finna joo xam ne du xam fan la koy waxee. Loolee nag nekkul loo xam ne lu rafet la, parce que boo nekkee ci am réew jiite ko, dangaa war a def maanaam li nga xam ne moo tax ñu jiite la, te bañ di nekk nag à chaque fois topp nit ñi di leen sonal, di leen finnaal, ndax nit ñi kat moom moo leen jëndoo leen, te nit yi ñoo la jiital. Kon nag war nga def loo man lan la falee woon, nga def loo man ba ñëpp xam ne liggéey nga. Waaye nag nekk fi di tëj nit ñi, di leen jàpp, di leen finnaal, loolee wax fa dëgg Yàlla rafetul cim réew. Ndax kat nekk ci am réew jiite ko te mu yow waa réew ma jàmm, loolee wax fa dëgg Yàlla rafetul benn yoon. Nit yi sonn nañ, jaaxle nañ. Macky Sall wax fa dëgg Yàlla war nga teggi sa tànk, te xam ne kat adduna du kër, adduna du kër de. Ku nekk nag war na ko bàyyi xel te xam ne adduna du kër. Voilà, kon mbokk yi, jox leen dig daje beneen incha Allah 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. Mbokk yi, man ak man ak kay jéem bokkuñu ak sëñ Mouhamad Jaxate. Jaaxle jeex na jëm ci wàllum ñaan fii ci Sénégal. Wala mën di nekk ci biir réew mi wala bitim réew, jokkoo leen ak sëñ Mouhamad Jaxate mu seetal leen, wax leen lépp li nekk ci yéen. Moo xam da nga am foro mu sonal la lool wala coro rob, jokkool ak sëñ Mouhamad Jaxate, borom asraar, borom xalima gi nga xam du laa suuf benn yoon. Moo xam da nga bëgg bayre siiw ba ñëpp xam la, ba foo jaar ñëpp di waxtaan ci yow, wala nga bëgg bayre njaay wala bayre place, damal jokkoo ak sëñ Mouhamad Jaxate, borom asraar. Soo jokkoo ak moom doo ko rëcc ci benn yoon. Ma ne ana góor yi nga xam ne dañoo nekk kattan te bëgg a tàggoo ak moom, dem leen jokkoo ak sëñ Mouhamad Jaxate, borom asraar. Ku jokkoo ak moom doo ko rëcc benn yoon, ndax moom mën na li muy def, xam na li muy def. Listixaar nag waxaale ma ko, listixaar moom rek moo ma ci doy. Sëñ Mouhamadou Jaxate moom asraar ma nga foofee ci Sacré-Cœur 3. Mën nga jokkoo ak moom gaaw ci numéro téléphone bi 78 201 82 44. Bis ba leen jokkoo ak moom du leen ko rëcc benn yoon.
5M TV Sénégal.